Ci géej gi, ban lecture ngay def ci tolluwaayu réew mi par rapport ak mbëkk mi?
Mbëkk mi am, c'est les conséquences économiques du pays. Mais dugg ci avion wala dugg ci bateau dem Europe yàgg na fee am. Man bi may dem Europe da au tout début des années 70, ñi njëkk a dem mooy région Tamba ak Soninké yi ak Alpulaar yi. Ñoom buñ masaa dem, presque émigration toog la ñuy def, ndax dañuy indi seeni soxna. Après bi ci wolof yi duggee nag, njàmbur njàmbur yi ak bawal bawal yi ak quelques saalum saalum, ndax saalum saalum yi ba te bariwuñ ci. Ñu ngi ci dugg nag, mais bariwuñ ci. Joor joor yee ci ëpp ak wolof yi ñooy mbëkk mi, ñoom ñoo ci ëpp. Bi may doog a dem Europe, immigration bi, émigration bi, ñi doon dem, c'était des saisonniers. Été lañ doon def, bu été bi jeexee ñu ñibbisi. Bi yëf yi gënee naqari, ñuy prolonger été bi muy automne. Automne nag fii mu ne en France mooy automne, day taw di sedd, liggéey amut. Temps yooyu nag, balaa fi saison bi agsi fii, ñu ñibbisi. Waa ji bu ñibbisee dëkk bi mu jógee, indi na 3 millions, 4 millions. Bu agsee, takk jabar, commencé def bâtiment. Gaayam fa bekk di moroomam commencé di ko xool, mënuñu koo am. Booba sax Sénégal naqariwul. Ñu commencé di dem par vague, di commencé dem par vague. Boo seetee wolof yi, maanaam njàmbur njàmbur yi ak bawal bawal yi, presque amuñu fa seeni soxna, newuñu fa. Dañuy dem rek. Léegi la fa soxna yane, te ñi ko bari li sax mooy ñi nekk Italie, ndax booba tubaab yi am nañ koom-koom. Tubaab léeg-léeg da lay gis ngay jaay say produits, bëgg ko, mais da koy jënd ngir dimbali la. Mën na koy jënd sax, dem ba ci xool gisu la, mu sànni ko. Donc dañ leen di dimbali. Avec la crise en Europe, léegi européens yi yaa doon jënd loolu daanaka ngir sarax, bëggatuñu loolu, jëndatuñ. Donc métit am na. Gars yi nekk fii, sécheresse bi am na Sénégal, population bi augmenté ne, nit ñi jànguñu, amuñu qualification. Maintenant léegi presque c'est le sauve qui peut. Ñu ne nañu dem Europe, ndax fii mu ne Sénégal problème gars yi dem yépp Europe. Fii mu ne léegi Saint-Denis Basilique, 2000 personnes yoo xam ne ñu ngi leen di dégager. Saint-Denis laa dëkk à Paris, c'est le département 93. Lu tax ñu leen di dégager? Conditions ya ñu fa nekkee. Immigration neexatut, sakantuma nag ku yorut métier.
Très bien, dinañ ko gën a xóotal, Mamadou Goumbala, le temps que ñu bàyyi Fatou Abdou Ndiaye mu daal di tàbbi ci waxtaan bi. Ñu ngi lay.
Ma lay nuyu bu baax de Mouhamed, di nuyu également Ndeye Dimet, namoon nañu ko bu baax a baax. Di nuyu Goumbala ak Momar.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ñëw ci émigration boo xamante ne da nga wax sànq ne crise moom moo ko indi, mais mu mel ne dañu nekk jamono joo xamante ne ñu ci ëpp ñuy dem dañu fiy bàyyi sax seen i métier, ndax li nga xamante ne peut-être moo ko favoriser, ñu bari jàpp nañ ne ñàkk emploi la, ñenn ñi licence de pêche yi, anam gi ñu koy joxee, maanaam état boo xamante ne dafa seetaan ay ndawam. Ndax lecture boobu nga ci am?
Mais lecture bi mooy lenn: situation économique bi. Ku ne xam na ne Sénégal mbuus la moo xam ne nii fii mu ne foo boo ko yëkkatee féppay senn, fépp mooy senn fii mu ne. Bu dee njàngale mi, bu dee santé bi, bu dee les jeunes, politique des jeunes, bu dee emploi, bu dee lépp, fu ne problème moo fa am. Xale yi amuñu liggéey. Mais nag bala ngaa wut liggéey, il faut nga am qualification. La plupart des gens yi dugg ci bateau bi, les pêcheurs, ñoom am la pêche actuellement Sénégal, ku ne xam ne kilo yàpp sax moo gën a yomb kilo jën. À cette période de l'année, c'est pas normal. Li ko li kilo yàpp gën a yomb kilo jën. Mais jën yi amatut. Man maa ngi fàttaliku dans les années 70, il y avait un Français qui a écrit Le pillage du tiers-monde. Xaw ma naan salé, mais tubaab yi ñooy dikk ci géej gi, balayer lépp ba mu set. Booba licence de pêche sax presque kenn daawu ko wax, ndax jën am na. Léegi on parle des licences de pêche, ils en profitent pour nous exploiter, racler géej gi, jël jën yu mag, jël jën yu ndaw, yóbbu lépp. Gars yi nekk ci jën yi fii mu ne amatuñu liggéey, te jën dong lañ xam. Nu ñuy def? Amuñu liggéey, amuñu métier.
De la responsabilité de l'État bi nga xamante
L'État a une responsabilité évidente bu kenn mënta def, mais les parents aussi am nañ ci responsabilité. Les responsabilités sont partagées. Les responsabilités sont partagées, ndax nit koo xam ne kii amul métier, jàngut, ay loxoom dong la yor, te li loxo doon liggéey léegi machine mën na koo liggéey. Mais nooy def? Loolu mooy problème bi.
D'accord, Ndeye Dimet Ndaw.
Mouhamed, ma lay nuyu, di nuyu bu baax Fatou Abdou, di nuyu tamit suñu gan yi Momar Ndaw ak doyen Goumbala. Goumbala, nan nga jàngatee tey warante bi am ci chiffres yi Ci diggante réew Sénégal ak waa OIM, parce que ñoom seen chiffre yi ñu joxe, gouvernement bu Sénégal daf ko weddi. Tey da nga gisee tey werante boobu am ci diggante Sénégal ak ay partenaires am?
Gis nga, les partenaires occidentaux ont toujours minoré, les gouvernements ont toujours majoré, les gouvernements ont toujours minoré. Ñii dañuy yokk ne nangam la, ñii ne du dëgg, nangam la. Donc gannaaw y a pas de statistique très fiable. Koo xam ne kii, par exemple, dafa jóge Colobane gi ma dëkk, Colobane Saloum, jaar Mbuur, fexe ni mu duggee, Yàlla def mu dugg ak ñeneen ñu dee ci géej gi. Loolu mënoo koo comptabiliser. Lenn dong lañ mën a comptabiliser: corps yi ñu gis ne y a tant de morts. Et ça, c'est une comptabilité macabre boo xam ne bii ñëpp ñoo koy regretter. Mais xam ne nangam ñoo dugg, ñangam ñoo dee, kenn mënu koo xam. Mais li wóor moom, ñiy dem, ñi ci bu 10 bu kenn àggee na lu wër ni juróom wala 10 dee nañ. Là, ça c'est la vérité moom.
Weddi bi.
C'est une catastrophe.
Weddi bi Sénégal ak partenaire am di liggéey, maa ngi koy wax léegi ci sama njëlbéen laaj. Loolu tey, est-ce que du indi à l'avenir jafe-jafe suñu diggante ak ñi ñuy dimbalee?
Ah, mais loo ci mën, xam nga, ñi ñuy dimbali dañ naan temps la, gouvernement bi nu du dëgg. Yow, ñun, yow, man, yow, ñun ñu nekk ci diggante bi, luñ ci xam? Te gouvernement bi bu weddee, xam-xamam leeru ci. Ndax ñi dee la gis. Gars yi wax ne temps it ñoo dem, ñi ñu récupérer la ñu gis. Donc, mais kenn mënu cee am un chiffre exact. Ce qui sûr daal, mbënd mi, mbëkk mi, mi ngi yóbbu la crème de la jeunesse sénégalaise, mi ngi yóbbu les forces sénégalaises et les Sénégalais de demain. Luñ ci mën a def pour arrêter ko, nañ seet nuñ ko arrêter. Ni ñuy seet nag ba arrêter ko, foofu la problème bi nekk.
Foofu la problème bi nekk. Très bien, dinañ ci ñëw gën ko xóotal. Ñu dem ak Momar. Momar, dinañ ñëw, xam naa, ci pénurie ndox mi, waaye xam nga am na jàngat bi nga mën a def ci tolluwaayu réew mi ak mbëkk mi, ndaw ñuy jël gaal gi di wutali biti réew.
Waaw, ndaw mi jël, ñiy jël gaal yi, dañ jàpp ne buñ demee foofu am lu gën liñ yor. Nekkul ne ay chômeurs ñooy dem de. Am na ñoo xam ne dañuy am seen liggéey fii, mais ñu jàpp ne suñ demee foofu la ñuy am moo gën a oom. Donc soo ko bëggee rapproché ak affaire emploi, des fois da ngay def erreur. Affaire mieux-être la, maanaam nga jàpp ne man maa ngi nekk fii marchand ambulant, mais bu ma demee fële danaa am loo xam ne moo gën a baax. Mais seetlu woo dara. Mbëkk mi dafa nekk vague, dafa mel ni géej. Da am période yoo xam day bëri. Xam nga, toogoon ngeen fi temps déggatu leen mbëkk. Est-ce que xam na nit ñi wax nañ lu tax mbëkk mi ñëwaat? Mbëkk mi dafa ñëwaat parce que Covid dafa am, ñu bari dee, ñu tëj frontières yi. Ña daan màngaani jógee ci yeneen dëkki Europe yi di ñëw di def yenn liggéey ci dëkk yu mel ni Italie, ñooñu mënatuñoo dem ndax tëj nañ frontières yi. Su ko defee, demande de travail day am, ndax dañuy soxla main d'œuvre. Su ko defee, Sénégalais yi nekk foofu oo ñu nekk fii ne leen fii kat place am na, liggéey am na, mais dañuy profité dem. Li ñuy wax mooy su ma sonnee 3 fan wala 5 fan ci géej gi, su ma yeggee yegg sama àjjana. Kooku nag kenn mënu ci moom dara. Tant que demut, mënoo ko convaincre ci dara ba tax du dem, parce que jàpp na ne bu demee foofu, lii mu am fii sax, bu demee foofu dina am lu ko gën. Kon du problème mu chômage, non, problème mu mieux-être la. Jàpp ne man mii kat, su ma demee, la ma fay am moo gën ci li ma nekkee actuellement. Donc boo xoolee temps yële mu demoon ba ci digg bi mu wàcc, nekkul ne gouvernement bi moo tëj affaire yi de. Gouvernement toujours day tëj, mais dañuy jaay jaar porox ndol. Mais biñ demee ba gis ne ñoom mënatuñoo am lañ bugg, lañ yaakaaroon, dañuy toog. Buñ demoon tey ji ba mu leer ne buñ demee fële itam duñ am dara, duñ dañuy toog, ñooy toogal seen bopp. Mais tant que ñi ngi imaginer ne buñ demee am fa lu gën liñ am, ku leen bëgg a tere ñu ne da nga leen soxore. Te kon dañuy def leen di jaral.
Alors, bu ñu gisee le khalife général des Mourides yëkkati 26 millions.
Madame, dama bëgg a wax ci Momar. Dafa war ne dégg nga, ña nekk foofa ñoo leen di woo sax. Gis nga, la crise en Europe est tellement profonde que l'économie européenne dañ ko tëj. Fii mu ne amul kenn ku leen di woo. Gars yi yaakaar dong moo leen di woo. Ña nekk foofa sax sont dans des difficultés. Ku ne am na fi famille, kenn woowu leen, ñooy demal seen bopp. Ndax nag yaakaar, mieux-être bi moom yaakaar nañ, waaye nag
Bu fekkee nit puus na 5 fan, dem yegg, vidéo wane ne yegg si naa, am ñeneen ñu leen ne ah, fii de fi mu ne nii nit ñi liggéey bi wàññeeku na, ndax ñi doon liggéey ñu ci bari mënatuñoo ñëw. Xam nga, bu ñu tëjee frontières yi, travailleurs émigrés yi nga xam ne dañ daan jógee ay yeneen zone Europe yi di ñëw di liggéey si foofu, saisonniers yooyu dootuñu mën a ñëw parce que dañ tëj affaire yi. Su ko defee, demande bi day yokk, boole koog ñi gaañu. Donc su demande bi yokkee, possibilité insertion ci lay gën a yombe. Loolu yëpp day indi.
Des Mourides wax kaddu Jaarale ko ci porte parole bi di sëñ Bassirou Abdou Khadre, ndaw yi nañu toog, que moom mooy solution bi, mën nañu xëy na liggéey fii am fi dara. Est-ce que loolu war woon nekk yoon ci état bi mu jaare fa wut solution, bu ñu gisee ne ci tweet kese la yem moom le président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci fàttu 408?
Ay xalaat la yoo xam ne ay solution la, ndax ki nga xam ne gëm na sëriñ bi bu baax lu mu wax day toog. Mais ki nga xam ne jàpp na ne li sëriñ bi di wax dafay wax pour nit ñi toog rek, et que moom jàpp na ne àjjanaa ma nga fële, day dem. Donc loolu mooy jafe-jafe bi. Donc ça dépend ci ñan ñooy nangoo déglu wax jooju, parce que bu fekkee waa ji jàpp na ne moom par force bu demee foofu dina am lu gën lim nekkee fii, képp ku ko wax bul dem.
Est-ce que état bi laa ne waru woon a nekk yoon peut-être pour moom mu jaar fa indi ay propositions ou bien des solutions, bu ñu gisee ne boobu ba tey mutisme la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne
Non, dama lay jox benn exemple. Yow yaa ngi nekk jeune, nga nekk den situation boo xam ne jàpp nga ne fële sama situation moo fa gën, état suy wax sax doo ko déglu. Donc loolu mooy la difficulté fondamentale.
Non, mais état dafa waxul, Momar, état waxul, proposé wul.
Non.
On parle de 480 morts. Le président de la République depuis lors, bu fekkee ci tweet la yam ak ci benn communiqué, gisuñu benn réaction boo xam ne am na ko. Est-ce que kooku dig na xale yi luñ naan dañuy def wala duñu def?
Non, xam nga xale yi du dig moo leen fiy taaj. Da ngay tëj ku bugg a dugg nga jàpp wàccee, dina am kon nit ñi dem. Mais boo leen waxee ne danaa leen utal liggéey, du tax ñu toog.
Non.
Boo leen waxee
Est-ce que bu ñu amoon ñu dem? Parce que ñoom ñëpp reportage yi, témoignage yi mooy amuñu lu tax ñu toog ci réew mi.
Non, am na ñoo xam ne dañ lay wax ne la am nañ liggéey, waaye li ñu am doyu leen pour ñu mën a dem defi leen. Ça veut dire que kon kooku nekkul chômeur, mais vendeur ambulant bi nga xam ne moom la nekk, jàpp na ne bu demee fële am lu ko gën, kooku mënoo koo teree dem. Donc du discours état moo leen di taaj. Li état mën a def mooy ku dugg ci gaal yi ma fexe ba yëg la, wàccee la. Mais munoo ki nga xam ne jàpp na ne fii mooy solution am, amul benn dialogue boo ko mun a dialogue ba tax mu mun a toog, lu may mu am lu mu tiit, lu mu ragal, wala mu jàpp ne su demee du am dara. Mais bu jàppee ne bu demee dina am dara et que am na sens mu yegg, munoo fexe ba du tenter sens am. Loolu mooy difficulté mbëkk mi carrément, te c'est très important.
Adja, am na lu ma ci bëgg a dolli. Gis nga France, temps yu njëkk ya, dans les années 90, boo defee clandestin pendant 10 ans, ñu may la carte de séjour. Fii mu ne carte de séjour, mariage mayeetu ko, duñ la ko may. Éternellement clandestin ngay doon. Te entreprise yi embauché clandestin, boo embauché, bu ñu la jàppee dañ la sanctionné, sanction yoo xam ne yi jaru ko woon ngay embauché clandestin. Te man bis bu set sama mbokk yu bari naari dar maa ngi koy ku ne xam ne bari na ay émigré ñu ne Italie ak feneen. Xale yi bëgg a dem, bu ñu ma laajee dama naan leen: votre avenir est ici. Yàlla fu mu la def nga juddu fa, màgge fa, fa la sa gétt nekk. Fi sa gétt nekk, boo ko bëggee toxal ñaari da nga am problème. Xale yi nañu toog wut métier te patienter et que tout le monde ne peut pas être milliardaire.
Beneen phénomène a ngi nii ñu di ko dund, Momar sax moo ñu poussé à ce que ñu gën la woo.